Askanu Sunu Gaal, muy dossier yi nga xam ne jàpp nañu 12 présumés homosexuels yi nga xam ne dañoo am virus su sida, ba ñu déféré leen foofu noonu ca prison Rebeuss, ubbi information judiciaire ci dossier bi. Amaana lu xew, waa délégation judiciaire wàcc nañu def fouille des lieux ci li nga xam ne mooy kër yi nga xam ne mooy kër Djiby Dramé, kër Pape Cheikh Diallo ak kër ki nga xam ne mooy Cheikh Oumar Dieng. Ban jàngat nga am ci li nga xam ne xew na depuis bañ leen arrêté ba léegi ñu ngi continuer di def seeni kii, seeni investigation ci li nga xam ne moom lañ leen di taqal?
Waa, xam nga tey buñ nee Pape Cheikh dañ ko jàpp. Jàpp Djiby Dramé ak Mouhamed Lamine Dieng. Du dëgg. Mais tey dafa am ñoo xam ne ñoom lañ leen booleel jàppandoo. Ñooñu demuñu seen kër yi, dem ci kër ñetti ñooñu. Yaa ngi dégg? Kon nit ki dafa am foo xam ne boo fa tolloo, am dangaa war a am loo xam ne da nga koy jombale sa bopp. Parce que tey lu si ëpp borom ñaari tur yi souvent dañ ciy rax leneen.
Dëgg la.
Du dëgg. Léegi nag tey bi ñu jàpp la rek, am na ñoo xam xoola ñu jàpp la téye la ak jàpp la yóbbu sa kër. Vraiment loolu si boppam xam nga dafa am leneen lu muy jouer si bopp nit ñi quoi.
Dëgg la.
Comme ça parce que tey ku mel ni Pape Cheikh, ku mel ni Djiby Dramé, ku mel ni xawma banquier bi. Du noonu.
Waaw.
Xam nga tey Waaw, Mouhamed Lamine Dieng.
Banquier bi mooy Mouhamadou Lamine.
Xam nga lu mu la wax.
Waaw.
Xam nga tey ñu jàpp la ba pare. Loolu doyatul, ñu yóbbu la sa kër. Di xool lan nga fa denc. Yaa ngi dégg? Buñ fa fekkee dara. Amoon nga gàcce de, mais di nga amaat beneen gàcce.
Parce que gàcce am na sax, parce que liñ fa fekk doy na waar. On peut pas expliquer ce qu'on a trouvé là-bas. Bo bëri na nag ay interprétation, mais dañuy xaar aussi tamit li nga xam ne mooy procès verbal bu gendarmerie, aussi tamit ñu indi li nga xam ne mooy dépôt bi nga xam ne def nañ ko foofu ci kër yi nga xam ne mooy këru Djiby Dramé, këru Pape Cheikh Diallo ak kër ki nga xam ne mooy Mouhamadou Lamine Dieng. Parce que ñoo ngi naan am na ñu naan ci information yi ñu gis, ñoo ngi titré ci site yi, nee nañ drogue. Ñii nee nañ fekk nañ fa ay lubrifiant yu bëri. Ñii nee nañ fekk nañ fa leneen ak leneen ci li nga xam ne mooy ci kër li ñu réquisitionné ba ñu wàccee ci kër yi nga xam ne mooy këru Pape Cheikh Diallo ak këru Mouhamadou Lamine Dieng ak kër ki nga xam ne mooy Djiby Dramé. Doy na waar lool bu fekkee ne fekk nañ fa drogue, fekk fa lubrifiant, fekk fa aussi tamit mooy li nga xam ne mooy ay préservatif.
Xam nga tey lubrifiant xaw ma.
Waaw.
Ñun ñii ñëpp ni mu mel ci dëkk bi bettuñu. Bu ñu demee ba ay nit di ci jaay conteneur, ay conteneur moo fi wàcc.
Lubrifiant.
Conteneuru lubrifiant moo fi wàcc.
Mais lubrifiant ban njëriñ la am ci nit, ci góor?
Mooy ñoom ci lañuy def seen ginnaaw yi ndax mu tax neex a jàll.
Ay waay.
Loolu la de.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Waxal rek. Xam nga tey ñu bëri dañ daan wax ni pour massage la.
Waaw.
Ndekete yamatul ci massage, parce que bi mu yamee ci massage ay lu yam rek moo fi daan wàcc. Mais da ngay jékki-jékki ñu wàcce ci conteneur, nga jékki-jékki doo gisatu conteneur bi te doo xam fu mu dugg. Maas, dama lay wax benn affaire. Xam nga réew mi tey, dégg nañ communication chef gendarme yi, nee na ñun ñii ñëpp kenn ku si nekk boole na la ci liggéey bi, boo gisee loo xam naka su dul noonu nga boole wala.
Waaw, c'est un message important qu'on lance aux Sénégalais ñi nga xam ne dañoo jàpp ne ñoom ils sont porteurs du virus wala ils sont porteurs du virus sida VIH, nañu dénoncer ñi nga xam ne ñooy service médical yi, wala sax ñu dem à la police dénoncer leen, ñoom ñu mun a def seen investigation ba mu war, ñu mun leen jëli xool ndax ñoom ils sont atteints du virus ou pas. Parce que doon na tamit li nga xam ne tamit war nañ alerter opinion sénégalaise bi, parce que tamit ñoo ngi doon wax la fois passée war nañ def sax dépistage national, ñëpp dépisté wu ngir ñu mun a xam ku ci nekk sa morom foo toogee ak foo féetee. Kon c'est important message bi nga xam ne moom nga lancé léegi, ma bàyyi la nga.
Xam nga tey Maas.
Waaw.
Xam nga ban waxtaan laa bëggoon ñu waxtaan?
Waaw, mooy lan?
Est-ce que pare nañ pour jële fi góor jigéen?
Jafe na de. Jafe na lool.
Non, ma ne. Dëkk bu pare pour jële fi góor jigéen. Nan dëkk boobu nan lay mel?
Dëkk boo xam ne dafa nar a góore xanaa.
Waaw.
Léegi dëkk bu dëgër këj.
Léegi dama lay wax ne la, est-ce que xam nga ñun parewuñ sax pour jële leen fi.
Ah, dàq leen.
Génne sànni ONG yi nga xam ne dañuy dooleel góor jigéen yi.
Waaw.
Bañ a nangu financement góor jigéen.
Waaw.
Éliminer, éradiquer beaucoup de choses yi nga xam ne.
Waaw.
War nañ comme li ngay wax ay lubrifiant ak yenn affaires yi nga xam ne jàpp nañ ne lii dafay dooleel góor jigéen.
Waaw.
Ñu dindi ko ba mu set.
Waaw.
Xam naa loolu bu ñu ko defee xanaa dina yomb.
Du noonu de, pour man li ma jàpp sama xel.
Mooy lan?
Maas boobu ba léegi débat bi fi mu nekk mooy ñun nangu nañ góor jigéen.
Nanguwuñu ko de, Jimbori.
Léegi ba ma débat bi ma wax la fi mu nekk.
Waaw.
Non, 5 ans lañ koy tëj, 10 ans lañ koy tëj, contact direct 5 ans la, contact lii 10 ans la.
Wala sax nañ ko bàyyi vie privée am la.
Biir.
Damay dégg wax jooju.
Waaw, léegi moo lay wan ni ñun parewuñ.
Wax nga dëgg de.
Débat bi fi mu nekk.
Waaw.
Moo lay wan ni ñun nangu nañ.
Waaw, mais est-ce que c'est normal, Jimbori, nit doon góor jigéen am dara lu mu def, même bu defoon sax bu defoon li gën a baax ci àdduna sax mu doon góor jigéen, est-ce que jar na nga toog di ko défendre wala nga ne li mu nekkee ci yoon yoon la?
Non, xam nga nii wax yëpp tey.
Waaw.
Boo toggoon sa ceeb bu neex, Yàkkal leen ko ci bool boo xam ne nii sa waay dafa takk ay neefere, duñ ko lekk.
Waaw. Dëgg la.
Noonu la mel.
Ok.
Comprendre nga li mu la wax? Parce que tey loo mën a def ci àddina, yaa ngi dégg, bu fekkente ni yaa ngi def ak ngóor jigéen ak di partager ay feebaru sida, pour man damaa jàpp ni lépp loo defoon yàq nga ko. Bu doy lu baax la. Mais dama laa wax ni dëkk bi parewuñu pour jële fi góor jigéen. Ba pare ma wax la dara. Maas ñii di nekk ci internet bi di manière léegi booy wër góor jigéen ñooñu lan lañ?
Moo jaaxal ñëpp.
Góor gu xam ne yaayam dafa xees, dafa ñuul kukk, papaam ñuul kukk, moom mu xeesal ba weex tàll, rocc ay tuñam, wéef bopp bi, takkub jaaro, sol lu seere, kooku boo ko jàppul yow ban góor jigéen nga bëgg ñu wan la ko ñun?
Kooku de am na borom.
Xanaa dañuy futti góor ñi.
Ku dal na de.
Dañuy futti góor ñi.
Ku dal na de.
Léegi dama lay wax ne la ñooñu noonu. Ak ba pare influence, ñi ëpp influence mooy ñiy jigéen jigéen Ay góor yuy lëmbal nekk ci internet bi, ay góor yi naan tubaab kàlla macha allah nekk ci internet bi.
Waaw. Dëgg la.
Ba pare ñi ëpp influence damaa def ni ñoom ñooy gën a promouvoir affaire góor jigéen.
Waaw.
Parce que yow ngay am influence jël kenn ci sa wet, du wax waxu góor, du jëf jëfinu góor, du dox doxinu góor, di yàllax yàllax mel ni saxu duus. Yaa ngi dégg, nga gis ko teg ko sa wet. Ba pare bu ñu tegee débat góor jigéen nga nekk ci di débat, man comprendre ma yow kan ngay wër.
Moo jaaxal ñëpp.
Bu dëgg.
Moo jaaxal.
Xoola barki démb dafa am benn affaire bu ma gis di ko reetaan quoi.
Mooy lan?
Ci Kaliphone Sall. Xam nga dafa dal ci kaw Pape Cheikh Diallo.
Waaw.
Du noonu? Ba Pape Mbaye gane ji ko di ñibbi muy jooy naan daa baax, daa lii, daa laa. Yaa ngi dégg Pape Mbaye waa léegi te Pape Mbaye taxaw na ne la man jeeg laa, te Pape Cheikh taxawagul sax ne la jeeg laa. Nga bàyyi kooku di attaquer Pape Cheikh, yow kan ngay attaquer?
Moo jaaxal ñëpp.
Xoola xeex bi foog ñu teg ko ci xel ak xalaat. Mais instant bi est-ce que xam nga boo ko tegul ci xel ak xalaat, góor jigéen yi ci boppam ñooy wëlbatikuwaat duggaat ci internet bi dinaan di naan nañ jàpp góor jigéen yi. Ñoom ci boppam ñooy duggaat ci internet bi naan nañ jàpp góor jigéen yi.
Waaw.
Xoola góor en tant que góor buy jigéen jigéen lu yomb naa xam geste jigéen fu mu nekk nga xam ko, du dëgg. Mais nag dama lay wax benn affaire boo xam ne ñun góor ñi ñoo ko doon wax te bàyyiwuñ ci xel.
Lan lañ doon wax?
Maas lii dama bëgg nga def si nànk.
Waaw.
Ñu waxtaane ko.
Waaw.
Te nanga ko dagg.
Waaw.
Maas.
Waaw.
Ñun ñoo daan toog di wax ni damaa am ku ma bëgganteel.
Waaw.
Benn tubaab jóge ca France ñëw, ay parents xañ ma ko man, may ko tubaab bi, te tubaab bi sax bokkuñu religion. Amoon na fi, xam nga.
Bokkuñu xeet, bokkuñu religion.
Waaw.
Waaw.
Wa ilaa ñu ne daf ko may tubaab bi, man nanguma koo may man.
Waaw.
Xaalis la bëgg moo tax mu may ko tubaab bi, xañ ma ko man.
Waaw.
Ndekete tubaab bi bi ñuy kaas loolu ñun góori Sénégal, tubaab bi dégg na ko. Tubaab bi léegi ba mu demee, xam nga lan la lijjanti léegi bi mu ñëwaatee nii, takkatul góor, takkatul jigéen ñi de, góor ñi lay takk léegi.
Waaw.
Góor ñi doon kaas anam.
Moo yéem ñëpp, góor ñi doon kaas kay xanaa.
Léegi kon góor ñi doon xas suñu jigéen ñi.
Waaw.
Jaratul ñu leen xas. Li taxoon jigéen ñi di leen fi bàyyi di sëyli tubaab bi, ñoom ñoo tax ñu bàyyi góor jigéen ñi di sëyli tubaab bi te nekk góor.
Waaw.
Waaw, wala sax comme li nga wax loolu, ñu yóbbu la bitim réew, di la torturer, teg la loo xam ne lu diis la, wala sax ñu yóbbu la bitim réew aussi tamit teg la ay feebar yoo xam ne yow doo ko mus a nettali sa Ndax xaalis.
Ndax xaalis.
Ndax alalu àdduna.
Léegi kon li taxoon jigéen ñi di fi bàyyi góor ñi, dem di sëy tubaab yi. Léegi góor ñi ñoo ko fi bàyyi jigéen ñi dem nekk jeeg.
Nekk jeeg, waaw, di takk sër.
Di takk sër.
Di woddu.
Léegi dama ni.
Di musóoru, di xawma melastique, xawma welastique.
Waa kay, parce que xoolal, balaa tubaab bi di ñëw di dugal affaire borom ñaari tur. Et dafa fekk ñun góoru Sénégal ak jigéenu Sénégal ñun ñu werante ci bu yàgg.
Dëgg la.
Ñun xuloo nañ bu yàgg. Kenn ku nekk yaa ngi naan sa moroom, xaalis moo tax nga ba ma fi. Jigéen di ko wax góor, góor di ko wax jigéen. Léegi ñun ñëpp góoru Sénégal bu demee ba def boppam jigéen, ànd ak tubaab bi, tubaab bi di ko kat ab. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi moom lan moo tax mu ba jigéen ñi?
Lan moo tax góor?
Góoru Sénégal yi léegi. Xam nga tey dañoo nangoo doon jigéen di sëyli tubaab bi. Jigéenu Sénégal aussi nangu fee bàyyi góor ñi, góor ñi.
Di sëy ji Waaw.
Yaa ngi dégg? Sëyli tubaab bu jigéen bi. Parce que am na fi bu ñu waxee lii maas une fois ñu wax lee lesbienne yaa ngi fi.
Mais lesbienne yi gisaguma tubaab lesbienne buy seeg buy seeg.
Bari na nag, yaa xamul rek.
Ah bon?
Bari na.
Parce que gis naa lesbienne Gis naa, damay gis ay lesbiennes yoo xam ne comme ay sénégalais yu ànd ay lesbiennes, damay gis yu bëri ay images yu doy waar.
Comprendre ni la.
Surtout am na benn diwaan boo xam ne moom foofu moom c'est extraordinaire. Jimbori, boo bëggee gis lesbienne, boo fa rombee rek di nga gis ba doyal. Di nga gis ba doyal. Te xam nga diwaan bu may wax. C'est extraordinaire. Léegi nag ci loolu. Exactement. Nan la ñuy def ba mucc ci li nga xam ne moo xew tey jii, jamono jii nga xam ne tey moo tey? Je me rappelle parce que maa ngi jógee sànq voyage laa jógee, je viens de Kolda. Ba ma yéegee ci oto bi nga xam ne moo ñu doon indi fii, borom oto bi dafa ne bu njëkk ba, góor jigéen ñi bëriwuñu woon te ñemewuñu woon manifesté wu. Mais jamono ji ñu toll nii, góor jigéen yi, Jimbori, comme li nga wax léegi rek, dañuy takk sër, di melestiku, di woddu, di biiñ, di lipo lèvre, ah, di macc tuñ, di xeelu, di bënn nopp, di bënn bakkan, et cetera, di bënn sax làmmiñ, Jimbori.
Xam nga bi ñu ko bëggee forcé, est-ce que xam nga fan la jaar?
Waaw.
Ci film lañ ko jaarale. Forcé ñu ko. Xam nga mooy lan? Dañuy jël benn film, jël benn góor jigéen def fa, mais góor jigéen bi góor jigéen la de, mais day def yëpp baax daal di sauver nit ñi ci film bi. Yow da nga naan pourtant góor jigéen la, mais xolam dafa rafet.
Xolam daa Looloo ñu dal.
Oh, gis ngeen kii. Góor jigéen.
Looloo ñu dal ci Pape Cheikh Diallo, parce que man damay gis ñu bëri ndeysaan dañ koy défendre ci li nga xam ne moom lañ koy toppee. Parce que bu fekkee mbirum góor jigéen lañ koy toppee, Jimbori, on n'a pas à défendre Pape Cheikh Diallo. Parce que di l'islam nanguwul góor jigéen. Il faut qu'on soit clair et radical. L'islam nanguwul góor jigéen. Ku ko défendre nag, da ngaa topp sa naf sa bakkan, nekk ci lu la neex. Góor jigéen amul droit ñu koy défendre ci société sénégalaise. Wala sax jullit ci àqan warul défendre góor jigéen.
Xam nga affaire Pape Cheikh.
Waaw.
Balaa may àggale li ma la doon wax. Ñun ñaari Pape Cheikh lañ am.
Ah bon?
Pape Cheikh bi ñu am.
Waaw.
Ñun attaqué wuñ ko de. Boobu attaqué wuñu Pape Cheikh boobu. Pape Cheikh bi ñu attaqué, Pape Cheikh boobu du suñu Pape Cheikh. Mais suñu Pape Cheikh attaqué wuñ ko. Pape Cheikh bi ñu attaqué du suñu Pape Cheikh. Comprendre nga li ma la wax?
Waaw.
Loolu mu xoola Pape Cheikh boobu la ñu attaqué, parce que xam nga gars yi dañuy jaawale Pape Cheikh bi nekk ci télé bi ak Pape Cheikh bi nekk këram.
Mais Jimbori, est-ce qu'il y a différence aussi? Amul différence?
Non, am na. Xam nga tey.
Ban différence la am?
Xam nga tey.
Ban différence?
Nii may waxee
Pape Cheikh Diallo, gisoo ko mu nekk mu yëkkati ay sërëm naan sama béykat.
Waaw, léegi dama lay Waaw, dama lay
Nañ waxante dëgg. Def na ay affaires yoo xam ne pour man jàpp naa ne man mii en personne, man suñ ma fayoon ay milliards du ma doxalee la même chose. Parce que damay sóoraale sama image, sóoraale man ki ma doon. Sóoraale fan laa jógee. Sóoraale ci yaban yax laa bokk. Ambiance baax na, comédie baax na, indi féexal xol yi baax na, mais tamit lépp nga teg ko ci base, ci lu yoon, Jimbori.
Waaw, mais xam nga ñoom wax naa la sànq ne la. Ci film ak ay émission. Si lañ def ndànk ba fexe ba forcé ko sénégalais yi tàmm ko.
Dëgg la.
Kii maas bu ma nekkee gënee nekk xale, Mus naa gis borom ñaari tur. Xam nga fan laa ko gis woon? HLM 5. Ma bàyyi li may liggéey, topp ko, di xool, di xool, ba mujj gi mu ne ma rideau bët rek, ma daw.
Nga waxaatal.
Ma ne bi ma ne gënee nekk xale, benn bis damaa gis borom ñaari tur boo xam ni voilà grand boobu la solo ak yooyu di la bax la bax yi. Te man musuma ko gis te dama ko daan dégg.
Parce que da nga def la jaaxal.
HLM 5 laa ko gis. Topp ko di xool, di xool, di xool. Taa boobu ay 17 ans yooyu laa am nag yooyu daal. Xoola rek mu jékki-jékki ne ma rideau bët rek, ma daw. Te léegi xoola, léegi xoola, foo puus gis ko. Barke Rasulillahi laa wax, bis boobu dama cee topp, bàyyi li may liggéey. Bu taxawee nee, ma taxaw bu taxawee nii, ma taxaw nee, parce que affaire bi moo ma def.
Mu taxaw nee, Ka ay équation daf la jaaxal. Parce que tamit c'était la première fois nga koy gis. Te en plus da nga ne moom bi yaakaaru moon Yàlla tey dinaa romb dox ba gisante góor jigéen boo xam ne day melesti.
Waaw kay, parce que xam nga ñoom bi ñu duggee ci biir dëkk bi. Est-ce que xam nga danoo tas fépp?
Waaw.
Xam nga dañoo fexe ba wàññi yére yi. Fexe ba nga xam ni oto yeeg lépp ngay mën a gis seeni affaire.
Ba yëre jigéen nga dugal ko ci yëre góor.
Réseaux sociaux.
Imprégné ñaari yëre yi. Te pourtant ñaari yëre yi nii lañ defoon.
Nga dem ba dootoo ko xàmmee.
Dootoo xàmmee ti ñaari yëre yi la nii lañ def. Munoo xàmmee yëre góor ak yëre jigéen.
Waa kay, ba pare drapeau bi tamit. Nit moo ñu ko wan. C'est que ñun biñ doon xeex, danoo xeex xeex bu xam ni xeexu xol, mais xeexuñu woon xeexu bopp. Parce que bi ñuy taal drapeau bi fii, bu loolu du xeexu xel. Parce que biñ ko taalee si la ñu bëri am visa dem seen yoon. Bi ñu demee seen yoon si lañ porté drapeau bi nag foofu.
Waaye tamit Li nga wax dama la ci dolli, ci la opinion internationale bi gën a braqué seen caméra biir Sénégal.
Yaa ngi dégg. Waa kay, parce que booba waruñu ko woon a régler noonu. Am na neneen nuñ ko mënoon a régler. Nu bokk nag nuñ ko régler. Parce que man bi ñu njëkkee taal drapeau Feeling Dakar laa toog ne leen oh, ñi yàq nañ xeex bi.
Ok, mais Jimbori, wax ci góor jigéen, est-ce que du dafay dooleel góor jigéen tamit? Est-ce que loolu tamit mënuñ ci wax?
Waaw, xam
Parce que tamit ji ñi ñoo ngi wax ci góor jigéen, di wax, di wax, di wax, di wax, di wax. Comme je vais revenir au cas de Mame Matar Gueye Jamra, on a toujours tendance à entendre ses propos yoo xam ne tout le temps dafay indexé la LGBTQ.